Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye, sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom. Wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye, dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye, rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye, li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Am ñoo xam jën yi ñuy taal du ñor, am ñoo xam sebet bi ñuy sebet du set naka.
Kaay jeexagul ba tey, parce que si même réseau TikTok boobu gis nañ fa tamit problème yi nga xamante ne moo xew ba tey. Bass Thioung entre moom li xew si ex jabaram ak Fatou Ndiaye. Adamo moom moo teg audio yi, ñëpp dégg nañ ko.
Adamo tooñul kenn de, barke yonent Yàlla Muhammad, Adamo tooñul kenn. Adamo ma nga ak sëyam di ko réglé de. Adamo ma ngay seppil jëkk jabaram ay lëjum ak di ko ñamal xorom ak naan ko defal lii, di ko jàngal togg. Ma nga jël jabaram ca kër ga di ko defar, di ko tàmmal jikko, di ko julliloo, di ko solloolu, di ko wan nan la nga war a sëyee. Moom mi ngi defar société këram, tooñul kenn. Adamo day nelaw nga ne ko kun don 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 don, mu jël ne la allo allo, nga wax ko say problème, romb sa ndey, romb sa magi ndey, romb sa magi baay, romb sa nijaay, romb sa tànta, romb koo am, dem ne Adamo kaay waxal ma, jooy mu yërëm la, nga gaññ, nga yuuxu, nga métitlu. Adamo génn jooy la la. Tooñul kenn, dañ koy yóbbul, demul ci benn kër, nekkul fii ba xam li fi xew. Lu yëg dañ ko ko wax. Danga naan ñiy wax kaay ñoo war a tëj seen làmmiñ te jël kaay yi réglé ko neneen te ba Adamo mu toog toogaayam. Lu ko wax waa tooñ ko nag.
Léegi lépp si mbedd mi lañ koy réglé.
Moo taxit loo ci gis romb téeméeri nit ñëpp war laa nawloo, kenn du la nawloo. Yàq nit ba ñu faf jëpp la yow, sosal nit ba faf toog benn place boo mënta jëlee sa bopp.
Bu njëkk ba bu ñu doon wax kii influenceur la wala kii nit bu siiw la, dañ doon xaar si moom di copier lu baax. Ñu ne kii def na lii, oh lii baax la de, dañ ko copier, wala kii bu problème amee moo ciy taxaw, wala kii dafa war a régler dara. Mais tey jii da ngay gis koo xamante ni dafa xaw a am tuuti tur, nit ñi di ko utiliser pour xeexee nit. Tey bu ma bëggee wax dara Soxna Aida, damay dem si diw ne ko sa live am na doole, taalal ma nga waxal ma Soxna Aida lu la neex, wala yàkkal ma Soxna Aida wala doomu Soxna Aida.
Moo tax ku ci xëy feebar, ku ci xëy dem hôpital, ku ci xëy yow mi toog di live, billaahi fi nga toog boo amulee hémorroïde, yaa ngeeg ballottement bu lay bëgg a rey wala ngelawal bu sonn.
Te yow mi koy jaay yu baax yooyu xam nga ci.
Ngelawal mi ngi lay bëgg a rey. Ndax xam nga lu tax? Bu problème ñëwee dama laaj ñaan ñu ko seq. Man démb ci guddi bu ma woowee Bass Thioung di waxtaan ak moom damaa jooy.
Kon woo nga Bass?
Waaw, dama jooy. Te su ma amoon numéro Jaara maa ngi koy wut, amaguma ko. Su ma ko amoon noonu laa koy woowee, te yéen ñi boo leen ko amee bala ngeen dem na ngeen ma ko jox. Jaara ak Bass amuñu problème. Jaara li nekk ci ginnaawam baaxul, li nekk ci ginnaawam baaxul, te na teel a reculer. Xam nga tax mu war a reculer? Dafa am ak Bass ñaari doom, te doom yooyu kenn ku ne 9 weer la ëmb. Te bi mu bëggee xam góor la wala jigéen la, daa defi ji écho fay xaalisam. Te bi mu ko amee dafa toog, te jamono yi passé dafa génn tagg Bass, waxal ko lu rafet. Man ma naw Bass, barki Sëriñ Bamba. Jaara tax na man ma naw Bass, waaye kàddoom tax na man naw ko moom Jaara. Waaye dem na ba nawadil boppam ci yu ñàkk fayda te jaru ko. Waaw, parce que xale bii ñu naan Faatu munoon na noo nekk ba àdduna jeex te du am fitu dem ci police di bind chef de quartier sax turu Jaara. Te Jaara daf ko may buntu, te xale la, raqam la, te buntu bi li ko ko may moo ko tooñ, ndax moo tuddee turam fu mu ko wërta tuddee, jotewul ak moom dara mu tudd turam. Te Jaara man xam naa dina retirer plainte bi ndax jaru ko. Fatou Ndiaye na retirer plainte bi ndax jaru ko. Bas daa waroon takk ñeenti jabar, am Jaara am ñeenti moromam, te ñoom ñëpp dañuy séq kër gi te dañuy am jàmm. Mu juboowaat ak jëkkëram, mu takk Fatou Ndiaye, wàññiwu ci dara. Bu dee dañuy dégg dara wóoruma ci, dégg laa ci am.
Bu fekkee ne génn dafa am, mun nañoo ànd di takkante wala ñu sëy wala ñuy génn, te teewul moom bu diggante bi jeexul ci aras du mës a jeex. Sëy bakkan la am. Bu waree nooy day nooy, bu nooy jeexee day jeex, waaye na rafet. Nit sëy naag nit ba tàqalikoog moom, mu yëkkati cër jox la. Nit bu xam nga ni sëy bi ay diw àndu ceeg diw bëggumaak magam ak raqam yooyu, bu doon sëy day insister ci sëy, kon doom du fa juddu. Buñ la bañee tey, kon mosoon nañ laa bëgg benn bis. Kon seetal lan muy cause bi li dem ba mu yàgg ñëpp bañ la. Seetal lan la. Magu bas bu taxawee wax Jaara lu ñaaw, waxu ko Jaara, ay doomi Jaara la ko wax, doomi bas la ko wax, ndax deret ji benn la. Te ku ñëw ne la bàjjante koo fase mu dem. Kon na rafet. Bas xale la, dafa dugg ci buntu àdduna, te li mu war a dégg yëpp déggagu ko, ndax dinañ dajale ay sos tegal ko, ndax moo nekk ci buntu boo xam ne dafa am ku mu visé ne mooy idole la, muy Wally Ballago Seck. Te Wally accouché na rek la déggul fii ci Sénégal, te musta tontu kàddu. Kon moo ko jëmale fii mu yegg, noppee ko fi yóbbu. Kon bas ku war a noppi la. Dama ko ni bas, maa ngi lay ñaan ci jëmmi Rasulullah, bul tontu mukk, ndax boo tontoo layal say doom. Te Jaara day jigéen, te xolam moo jeexagut ci yow. Jaara benn problème rek la am, te ku ko ciy dimbali ci loolu nga koy dimbali, muy problème de amour. Waaw, amour, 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 y a pas de vide. Moom amour am vide gut, dafa bëgg. Te bëgg googu mu bëgg, c'est normal mu bëgg, ndax li mu njëkk a gis mu naan ko yaay booy, basa ko ko jox. Waaye basit li mu njëkk a gis mu naan ko papa, Jaaraa ko ko jox. Te moo tax mu tuub dugg ci jiine. Kon bas mënatu la def lu gën a rëyee noonu li ko Yàlla séddee, mënatu la am lu gën a rëy loolu. Kon na rafet. Wax ji xajul ci réseaux sociaux. Ñaari doom yi bu nu màggee seede ta seede ànd bi, dëggal ànd bi, ñoom rek ñoo mën a seede seen bopp, ndax ñaar la ci am, amu ci benn. Bu ci amul woon dara sax daa war a rafet, sakkantumaak mu am ci ñaar. Kon loolu nañ ko sédd te ñu rafetal, nañu sauver seeni doom. Lii ñuy def nag, kenn tooñul sa borom ci ñoom ñaar. Bu mu fàtte na daa am bas ci biir këram, mooy doom ju góor ji mooy bas, bu dee am na bu jigéen mooy Jaara. Kon nañu rafetal ñaari doom yi, ñu rafetal seen image. Internet rek tuddul internet, interdenc la tudd. Te buñ la jayee, jàmbkat yi yor seen tamaate dañuy jàmb ba mokk, ñu ne dara mokkut, mokk soble suñuy nokkos te taw a pare yam. Te yéen ku leen moytuwul tey mu dee. Merci beaucoup. Loo bëgg a laajaat?
Damay dagg fii émission bi. Yaay, wax nga lépp. Omar, da nga am loo ciy sànni? Nee naa la li tax ñu tuddee la la maman nationale du hasard, ndaxte mag lii rek lañ koy doyoo si réew. Dama ciy ñëwaat rek parce que waxoon naa ko si commencement bi, yàgg nga sol sa daal di lijjanti problème yu baree bari doo yoo xamante ne day xew ci réew mi, te ma Sàmba du ko yëg, ma Demba du ko yëg. Donc yu mel nii bu amee, du ñàkk ñu ñëw jël suñu ay micro dékk la ko. Dékkuñu la ko parce que dañoo bëgg a xam, déedéet, mais dañ la ko dékk parce que xam nañ ne ñi nga xamante ne ñoom ñooy say njaboot, nga bokk ak ñoom ëtt réseaux sociaux yi, buñ la déggee dinañ la bàyyi xel bu baax a baax. Loolu moo taxoon kon ñu sol suñu daal ñëw seet si la. Yaa booy, di la jaajëfal bu baax a baax. Di la jaajëfal bu baax a baax. Waaye balaa ñuy jeexal, ku ne xam na ne nag combat royal bi le 24 la incha Allah. Daanaka li ci des bëreetul, te yow ku la xam-xam la ak parcelle, sa doom mooy bëre di Modou Xarañ Lo war a laale ak ki nga xamante ne moom mooy Siteu. Lan nga ñu ci mën a wax?
Dëkk parcelle taxul ma bàyyi jàmm gën di parcelle ak jàmm gën yëpp laa dëkk. Modou sama rakk la, waaye Siteu sama doom la. Ndax man nee naa xol boo ubbi mbër muy bëre ñaari mbër yu sëgg, ñaari kër, ñaari mbër yooyu yëpp am na kuy bëggee soxna Aïda Saliou. Njaaxaanaay laa tëdde, farumaag waa kër gi bay farak di bàyyi kii di bàyyi kii, ñëpp laa faral. Ba tax na Modou moo woo Siteu, muy raqam wala muy jarbaatam, ni ko kaay ma may la xaalis, kaay ma tëb say morom, seppi la ci gaay yi, def ak yow la ma def ak say nijaay ak say mag. Kon Modou dafa war ne teg bàyyi Siteu def lu ko saf. Buñ demee ca làmb ja ba war a sëgg bëre, ñu xam ne nag jarbaata ngay bëreeg nijaayam, waaye mag ma ngay bëreeg nijaay magam raqam, ñu jàkkaarloo bëri ci jàmm, que meilleur gagne. Ku gañe ndam li bu demee kër Siteu, mi ngi ci kër Modou Lo. Waaye làmb bu ndam li demee ci Siteu, Siteu wërta sëngeem, daa war a xam ki ko sagal ak ki ko seppi ci gaa yi, ne ko nangul naa la, kookoo ko daan, muy magam di kilifaam. Te xam ne may na ko tur ba faw, ndax bëri na ak Modou Lo roi des arènes, ndam gënu koo weesu, ndax li ci kanamam dara du ko ci rëcc. Kon où est les mal? Na rafet, na rafet. Xam nga lan laay sauver? Mooy ñiy dem stade ak supporters yi, nañu génne sarax yi, Kuy dem na nga wut juróom-ñaari mbuusu ndox, juróom-ñaari mbuusu soow, nga saraxe ko. Que meilleur gagne. Ku gañe ndam li, Aïda Saliou nee na moo ko moom. Jàmm gën ak Parcelles, Pikine ak Géejawaay, man fépp laa. Loolu rek laay ñaan ndam.
Sarax yi nga génnloo xale yi, ndax daa am loo gis loo xamante ne nii dafa war a ñëw ci làmb bi?
Waaw, même su ma ko gisee, sarax rek laa mën a génne, parce que ñaari mbër yi dañ koo waaj, ami nawle, ami mbokk, te ku ne war leen a seetaan, ñu ami supporter, te ku ne bëgg sa doom. Te bu ma nii lii mooy musiba bi, lii mooy musiba bi, mooy ku ne di nga bëgg a téye sa doom, te kon làmb ja du neex, ndax promoteur bi ko tëgg day jaay ay billets. Kon li ma mën a def mooy wax sarax yi nga xam ne mooy tax jàmm am ci stade ba, te man dama koy def.
Da ngay def sarax yi.
Waaw, te yow mii sax da nga koy def, ndax journaliste nga, da ngay dem.
Damay dem.
Kon yéen ñëpp nañ ko defandoo rek te xaar liy dogal nag, suñu borom a ko yor, te bëgguma jiitu Yàlla.
Lu koy taaw yi gis?
Petaaw yi jàmm rek, maa ngi koy jeex lu mat sëkk. Foo mën a nekk, boo ma wooyee ma jeex ko wax lay bal. Waaye boo bëggee yokk nag, nga yor 7 centimètres, ma yóbbu la 46 centimètres, woo ma. Mi ngi nii.
Yu meilleur yi.
Daa am bu góor, am bu jigéen. Xam nga lii du ay mbir, xam nga li ci biir ay mbir la.
Réew mi kenn yolob leen.
Mi ngi noonu, waaw. Wax dëgg Yàlla, 7 centimètres laa lay fekk, yóbbu la 46 centimètres. Waaye ma sant Yàlla bi xale yëpp nekkee ay jaaykatu ba maat nag tëll, nga xam ne liggéey bu doxee idole dafa neex. Man damaa feer ci sama réew, ndax tey su ma xoolee ku teg layu, ñi daan jaay jën bàyyi nañu, ñi daan jaay tol bàyyi nanu, ñi daan jaay mango bàyyi nanu, ñi daan jaay sump bàyyi nanu, ñi daan fobeere ci bureau yi manqué nanu, ndax ñëpp lal nanu seeni pettaaw. Waaye muy jàmmi réew mi rek moo gënoon ñuy summee ku def yaramu neen, mbaa ñuy seetaan ay porno, mbaa ñuy seetaan ay lomotif. Lii ma gënal lépp. Kon sant Yàlla, julli ci yonent bi. Yàlla na réew mi am jàmm, ñëpp am jàmm, diaspora bi am jàmm, réew mi neex. Merci beaucoup.
Waaw, mais tey mën nga ñëw daal.